تبت رب العالمين مع الأمين والأمين وانغاد شكر الأمين بكالكلي وجسدي. أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين وانغاد شكر الأمين لكالكالي وجسدي. ناجيت سأل العزم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikhul Xadim, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di bale di balu ñépp xàq te di ko bale, di ñaan sunu Boroom di dox sunu digg ak moom ci ay tooñ mu jéggal nu ko, li dox ci sunuy diggante ci ay xàq mu wuutu nu ci fayal nu ko. Innahu ala dhalika xadir wa bil ijabati jadir. Bu ko defee nag kon tomb bi ñu fas yéene waxtaane tey dafay jëm ci lu am solo te mooy silatu rahim, te mooy jokk ak bokk. Ak bokk dafay lu am solo loo xam ne lislaam daf ko bàyyi xel lool, te ak bokki di alal Yàlla, ndax day loo xam ne Yàllaa koy tànnal ku ne. Nit du tànnal boppam fa muy bokk, waaye day feeñ rek su demee ba xàmmee ñu ne ko kii sa waajur, kii sa bàjjen, kii sa nangam, kii sa nangam, waaye kenn du tànnal boppam fa muy bokk. Kon mbirum suñ borooma, waaye suñ borom mi ko defi nag sàkkal ko wàccuwaay boo xam ne bu kawee kawe la. Am na xadisun xudsi boo xam ne buñ ko seetloo dañ gis ne dañ ci xamee ne suñ borom ko fonk ak bokk la, te ku ko réyal la, te ku ko jox wàccuwaay bu màgg a màgg la. Ndax suñ borom ni mu fiire ci boppam ak ni mu bañe ko ko dendaleek dara, lépp lu muy sàkkal aw tur di ko jële ci turu boppam dafay tegtal ne kon loola lu màgg la, waaye lu mu fonk la itam. Lépp loo xam suñu borom daf ko digle dalee ca tëkkoo ca dafay tegtal lu mu fonk la, te lépp daje na ci ak bokk. Ndax mi wax ci benn xadis xudsi di wax ne ana arrahmaanu wa haada arrahim shaqaqtu laha isman min ismi faman wasalaha wasaltuhu wa man xataaha xataatuhu. Lii day man Yàlla may arrahmaan. Arrahmaan aw tur la ci turi suñu borom yi, di turam wi nga xam ne moo màndargaal yërmande ji mu wàcc fii ci àdduna, nga xam ne lépp luy dund ci àdduna, jëmmi dund ga muy dund, jàmm ja muy am, xéewal ga muy am, ak lépp loo xam ne ci xéewal lay dellu, mi ngi bàyyi ko ci yërmande sunu borom jooju di arrahmaan di nga xam wàcc ci kaw suuf. An doomu aadama ak ba ci sànq lañ wi raam ci suuf, ñoom ñépp ñi ngi dund ci yërmande sunu borom jooju. Arrahmaan jooju nag ci la Xaroo baatub ar-rahim ji tekki ak bokk. Mu ne maay ar-rahman, waaye lii nag ak bokk la, dama ko xaral aw tur mu bàyyi ko ci sama tur. Ba tax na képp ku ko jokk ma jokk la, waaye képp ku ko dog ma dog la. Kon bu ko sàkkalee aw tur jële ko ci turu boppam, walbati ko dale ci képp ku ko jokk, teg ko ci ku ko dog, kon day wane ne kon teg na ko fa kawe kawe. Diglu ko it bismillahi arrahmani irrahim. Yaa ayuha nnaasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha allazi tasaalun bihi wal arxama inna Allaha kaana alaykum raqiba. Kon bu wonee ne bu fekkee dafa digle ne yéen nit ñi na ngeen ragal seen borom bi nga xam ne moo leen bind yéen ñëpp, jëlee leen ci benn bakkan, te muy bakkanub Aadama alayhi salaam. Bakkan boobee ci la jëlee bakkanub soxna Hawa, ci seen diggante mu dogal ci ay góor yu bari ak jigéen yu bari. Na ngeen ragal seen borom moomu te bàyyi xel lim leen boole, te xam ne bokk googu ma leen boole lu ku koy fug la, ku koy bàyyi xel la. Kon ñu xam ne kon ak bokk wàccuwaay bu am solo la. Ak bokk nag mooy li nga xam ne dafay boole nit ak nit ci deret. Ñaar nit yoo xam ne dañoo bokk, dañoo am àllaax ba leen boole ci wàllu deret, moo xam mu jóge ci geño wala muy bàyyi ko ci meen te jaar ci anam gu sariya daganal. Su boobaa lay door tudd ak bokk. Mu mel ni it sunu Boroom daf ko dogal ngir manees ca teqale diggante giir yi ak waaso yi ak xeet yi. Ni mu wax ne inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa ja'alnaakum shu'uban wa xabaa'ila li ta'aarafu. Yéen nit ñi dañ leen bind, def leen ay góor ak i jigéen, def leen ay xeet ak i giir yu wuute, lépp ngir ngeen xamante. Xam nañ ne taaruf ci la ak bokkoo di feeñe, ci la ak jàppante di feeñe, ci la bennoo di feeñe, ci la dimbalante di feeñe. Kon mu dogal ko ngir ñu mën a xamante, ngir mën a jariñante, mën a dimbalante itam. Sariya itam yoonal ko, yoonalit ñi di ko jokk caano ñu ko mën a jokk yépp, di ko jokk ci wax ak ci jëf ak ci pas-pas. Mu doon lu am solo. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy sunu royuwaay, di sunu yaakaar, di sunu léppit, ñu gis fi mu ko tegoon ak ni mu ko fonke woon ak wàccuwaay bu mag bi nga xam ne moom la ko joxoon. Waaye ak bokk na dafa am ay mbir yoo xam ne suñ bëggee mu rafet moom lañ koy rafetale, maanaam suñ ko bëggee jokk moom lañ koy jokkee. Su fekkee mu rafet it mooy sàmm rafet ga ba dootu ñaaw. Ay mbir la yu bari, dañ ci tudd yenn. Bokk na ca waxtu nekk ngay tuumaal seytaane ci lépp loo xam nar naa gaar ci sa digganteeg sa mbokk, bu ci tuumaal kenn ku du seytaane. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne man ittaxasa inna wa innama fala yuaadi musliman. Ku jàpp inna ak innama du noonu benn jullit. Inna ji mi ngi ci juble inna shaytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwa. Saytaane kat seenum noon la te na ngeen ko jàppe ab noon. Innama mu jublu ci innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Kon su fekkee ne xaar ma Yàlla nar naa dox sa diggante sa mbokk, nga jàpp ne seytaane rek, xam le ne suñu borom xam jàpp ne suñu borom kat xamaloon na ma ne seytaan sam noonu la, naa ko bàyyi xel, moom nar a yàqal nga toroxal seytaane. Na nga koy toroxale mooy fexe ba la mu bëgg bañ a am, te mooy teqale la sa mbokk mi. Jël nag innamal mu'minuun teg ci sa kanam, fàttali ko ne sa borom ko digaloon na la ne kat képp ku gëm Yàlla sa mbokk te digal na nga sàmm mbokk, nga sàmm loola. Bu fekkee ne ku nekk jàpp na ci loolu, genn noonu du am ci diggante kenn ak mbokkam. Ñaareel bi, ay mbokk it bokk na ci la koy sàmm ñuy soppante tey yërëmante. Dañuy wax ci xikma 6 fukki tomb ak juróom benn yoo xam ne ñii dañoo wax ne sëriñ bee ko wax, ñii wax ne Sëriñ Mat Lamin Gay moo ko wax.
Wala wax xikma la, ñu ne ñeent yi tàmbalee ci kaw jëm suuf di ñeenti tomb, daf leen jàppe ay jëmm. Ñeenti tomb yooyu bu nekk mu bootal ko ñetti tomb, kon boo ko limee 16 tomb lay doon. Ñeenti tomb yi tàmbalee kaw jëm suuf mooy jëmm yi, bu ci nekk ñetti tomb yi ca kanamam mooy ñetti anam yi jëflantiin yi ñu war a jëflanteeg jëmm jooja. Ñeenti jëmm yi mooy Yàlla sa borom, sa mbokkum laqarab, sa mbokkum taalibe, jàmbur bi nga dëkkal. Sa borom ni ngay jëflanteeg moom mooy lum digle nanga ko def, lum tere nanga ko bàyyi, lum dogal na la neex. Sa mbokkum laqarab dangeen di bokk pexe, bokk yéene, bokk lu ngeen am. Sa mbokkum taalibe te mooy ki nga bokkal pas-pas, dangeen di soppante tey wóolonte tey dimbalante. Jàmbur bi nga dëkkal bu ko xeeb, bu ko bañ, bu ko yàpp. Muy tënk bu gàtt boo xam ne suñ ko jëfandikoo, sa ku ko jëfandikoo sa digg sa borom dana rafet, waaye sa diggante ak nit ñëpp dana rafet, moo xam muy sa mbokk, moo xam muy kenn ko bokkal pas-pas ak nu ngeen mën a bokke, moo xam muy ab jàmbur ci yow. Te soppante googu itam day mel ni li fekk amagut gëm Yàlla matagut, ndax la yoon saa sama waxoon laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axiihi ma yuhibbu li nafsi. Kenn ci yéen gëm Yàlla am du mat lu dul ne dafa bëggal mbokkam lëm bëggal boppam. Ñetteel bi mooy ñuy jéem a jikkowoo jikkoy sunna yi, ñu ci tudde al axlaaq as sunniya wala al axlaaq al muhammadiya, di ñetti jikko yoo xam ne ab sang rek moo ko mën a jikkowoo, ndax lu jafe-jafe la. Mooy yan? Ngay jokk képp ku la dog, tey jox képp ku la xañ, tey jéggal képp ku la tooñ. Bu ñuy tàgg yoonu saasam ci jikko, ñetti jikko yi mooy ëpp solo ca yaa tax sunu Boroom di ko tagg. Ndax as gor dong moo mën a jokk ko ko dog, as gor dong moo mën a jox ko ko xañ, as gor dong moo dul tooñ te ko ko tooñ mu jéggal la. Kon yombut. Mu mel ni bi ci mujj na te mooy jéggale lu ama am solo la, lu am solo la. Soo mun de jéggale it nga muñ bañ a fayantoo. Yonent bi saa mi ngi wax ne man zalamahu ahadun fa sabara wa xaluma fa inna Allaha ta'ala alqadira yanzi'u lahu ma kaan li zalimi min an-ni'ma. Képp ku ñu tooñ mu muñ rek bañ a fayantoo, sun borom mi am kàttan dana rocci xéewalu ka tooñ jox ko kañu tooñ. Waaye ku mën a jéggale nag moo gën. Wala man sabara wa xafara inna dhalika la min azmil umur. Képp ku muñ te jéggale day na xam ne am na li gën a jafe ci mbir yi. Fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Képp ku jéggale te yewenal day Yàlla rek am payam. Kon jéggale lu am solo la. Ñeenteel bi ci ñuy sàmmee ak bokk te di ko dëgërale mooy di diisoo. Ay bokk dañoo war di diisoo. Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu anhu dafa mas a wax ne ay bokk suñu bokkee ak bokk war nañu def léeg-léeg ñu ànd dugg ci ab néeg, donte duñ fa wax dara, ñu ànd génnaat. Su ko dee yàqkat yi ñu seen dañuy wax ne ñeekat dugg ci seen biir wóorul, ku ci dugg danga ca des. Ndax ay bokk suñu àndee loo ca wax kenn mu nettali ko ña ca des, moo tax ña yàq kon dootu ñeme dugg ci seen biir. Waaye suñu diisoo di ca dolli nag mu gën a mat, gën a yaatu, gën a rafet. Xam na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu Boroom moo ko yónni, te sunu Boroom mi ko yónni neen du waxi mukk bakkanam, wa ma yantiqu anil hawa, lépp lum def Yàllaa ko ko sant. Ki nga xam ne nag Yàllaa ko naa defal muy def, moo ko naa waxal muy wax, kon xëy na bu kenn doon imposé moom mu sañ a imposé, waaye àndul la lépp sunu Boroom dana ko na nga diisoo ak ñoom, wa shawirhum fil amri.
Kon dafay tegtal kon diisoo kon am na solo. Alxaaji Mbàkke Buso dafa waxoon ne shaawir siwaaka ida naabatka naibatun yawman wa in kunta min ahlil mashuraati fal aynu tanzuru minha ma dana wana a wala tara nafsaha illa bi mir'ati. Dafa wax ne na nga diisoo ak keneen ci saa bu la tànki tànki jamono jàppee. Mu ne donte sax dangaa doon yow ku ñawam xel, ku ñor, koo xam ne ñépp dañuy diisoo ak yow ngir sa xel mu ñor ak sa xel mu rafet, bu mu tee yow sa mbirum bopp nag ci diisoo ak keneen. Mais ndax bët kat mën naa gis lool, bët day gis lu ko sori, di gis lu ko jege, waaye moom bët nag li muy mën a gis mun da gis boppam. Mu ne bët kay su bëggee gis boppam day diisoo ji ak seetu, seetu ko yoon boppam. Kon day mel si mbirum boppam keneen na la koy gisal, waaye yow doo ko gisal sa bopp. Kon bokk na ci lii rafetal ak bokk te di ko dëgëral mooy ñuy diisoo ci seen biir. Juróomeel bi du moyu at-taxaadi, mooy képp ko ànd ak yow dafa du mooyu sa sikk bu mën a ànd ak yow. Kon yooyu du mooyul sikkas keneen, fexe ba ànd ak moom. Waaye bu kenn ku nekk di jàppi nit jikkoom te xëy na jikko yu wute rek doo ànd ak kenn, waaye kon ni jikkoom mën a mel dangay du mooyu loolu fexe ba mën a ànd ak moom. Ak nag di tey ci mépp mbir bala nga caa jëf mbaa nga wax ca, nga am ca loola leer. Moo tax sunu Boroom di wax ne yaa ayyuhal ladina amanu in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu xawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Yéen ñi gëm Yàlla, su ab kàccoor dikkee ci yéen wax leenu xabaar, bala ngeen caa def dara na ngeen càmbar njëkk. Fatabayyanu, na ngeen càmbar ba am lu leen leer. Waaye su fekkee da ngay tëb tëb rek daal di jëfandiku ca saw bés kàddu googee te leer loo njëkk, mën ngaa def ba noppi ci fekk la ca. Ndax yàqkat yi dañoo bari te ñu maanduwut yi dañoo bari. Su fekkee ni dafa ñëw neel diw sàngam nangam, nga tëb rek dal ci kaw diw sàngam te gëstuwoo njëkk a xam lu xew, mën ngaa def ba noppi rëcc fekk la ca. Kon ci teey ci lépp lu xew ci bokk nga teey ba am lu leer bala nga caa jëf baa nga wax ci loolu, bokk na ci li nga xam ne dañ ko rafetale ak bokk te di ko sàmme. Juróom-benneel bi mooy ay bokk war nañ di nemmi konte. Saa boo toogee ba yàgg nga ne diw sàngam kat sama mbokk la, gëj naa ko gis, namm naa ko, naa ko seeti, dox ay jéego dem seeti ko. Loola xolam da cee sedd lool. Su ëllëgee su la gën a weex def ko dem lante dikkalante boobu bokk na li sàmm ak bokk. Ndax wolof yi dañuy wax ne réeroo amut, ñàkk a waxtaan a am. Kon dañ ci dégg kon bu waxtaan dee am rek kon réeroo doom. Kon bu ñu nemmi konte gis nañ ne mag ñi ñu amoon googu farlu lañ seen jamono, gis nañ ne ci la xëy na jumtukaay yi gënoon a jafe booba, oto amut, téléphone amut, yu bari jumtukaay yi xew amutoon, te ñoom daawuñu umpante. Waaye day mel dafa mel ne bi ñu demee ba yépp jàpp nañ ci la umpante gën a bare. Nga xam téléphone am na, oto am, gisee man yomb lool. Da nga gis ñu bokk benn koñ bu ñu dëkk, doon ay bokk, mën nañoo toog lu mat at duñ gisee. Loolu xëy doxinu jamono moo ko indi, waaye lu xat-xat rek nem mi konte di ko ca xaj-xajal jokk bokk lu ci am solo la. Juróom-ñaareel bi mooy islaahu daatil bayn, defar diggante. Gis nga ne diw ak diw, diw ak diw sàngam day ay bokk lañu, waaye duñ jaaroo ab taal. Nga sol saw dàll di ca dox, di ca wax, fexe ba tànk tànk boo ci diggante ba dañ bañ nekkaat benn melaat nañu meloon. Loolu lu rëy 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 ngëneel la, lu rëy itam tiyaaba la. Laa xayra fi kathir min najwihum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bayna naas wa man yaf'al dhalika ibtighaa mardatillahi fa sawfa nutihi ajran azima. Suñ borom nee na gise kaay ma gis la amul njariñ lu dul kaay ma gis la joxan danga ko ci digal ab sarax, mbaa danga ko ci digal jëfi njekk, mbaa danga ko ci digal defar diggante. Mooy defar diggante képp ku ko def te jublu ca lenn lu weesu sàkku ngërëmal Yàlla rek, suñ borom neen dencal naa ko pay goo xam ne gu màgg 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 la.
Pay gu màgg ëllëg. Kon defar diggante lu am am solo bokk na ci li nga xam ne dañ ko rafetale ak bokk. Ba ca topp nag mooy ñuy dimbalante. Ay bokk dañoo war di dimbalante. Li taarafoo jooju dimbalante gaa ko tax a jóg, ndax taaruf mooy bunt bi, xamante gi mooy jiitu, ci lañuy dox nag ak lay xaw ci diggante ba mu ñu àgg ci dimbalante, jàppalante ak jariñante, kenn nag jariñ sa morom. Wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Su doon na ngeen dimbalante ci njëkk ak ragal Yàlla, waaye bu leen dimbalante mukk ci loo xam ne dafay jur bàkkaar wala muy jur ak noono. Kon yooyu ay yëf la yoo xam ne su fekkee ay bokk ñi ngi koy dox ci seen diggante, bokk na ci li nga xam ne dana sàmm ak bokk, dana ko rafetal itam. Waaye noonu la am yeneen yoo xam ne bu tàbbi ci biiru bokk mën na ko yàq, mbaa su ko yàqutin mu xajamal ko. Yooyu it ay bokk dañ ko war di moyu. Yooyu la ci njëkk mooy kiñaan, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kiñaan jëf yu bon yépp moo ci yées, jikko yu ñaaw yépp kiñaan ci yées. Xëy na mën naa bañ a lor sax kañ ko ëmbal, waaye ki ko ëmb moom lay njëkk paralysé, ndax te xeedig àdduna mënta weesu dëkki aw naqar ci loo xam ne mënoo ci dara, Yàlla ko dogal. Jullit bu sunu doon defal xéewal, defal ngëneel, nga ne siiwa na ko ñàkk, yéene ko mu ñàkk ko, loola naqar woowu nga dëkkee ak texe di mënu ko weesu, te bokk te texee di ga lay nekk ëllëg. Ndax Sëñ Tuubaa ne woon na am mattaxaasudu fali shaqaawa yaquudu ahlahu bila xalaawa. Ki ñaan moom texee di rek lay ñoddi borom jëmi. Ki iñaan it du doon mukk ab sang. Innal xasuuda laa yasuud. Ku iñaan du doon mukk mukk ab sang. Ki ñaan bokk na ci li yàq ak bokk. Ñaareel bi mooy ru'yatul fadli alal xayri, gis sa mbokk jàpp ne yaa ko gën. Loolu moom ak yow di ko la. Dafa am ko mas a joteeg nit, yëkkati boppam lool, wane ak xeebal ci kam jotee. Sëñ Tuubaa ne leen naa bëgg da bari na ko daan mënul lëm te boo yëre lëm tus ci nekk, bëggoon ngeen bàyyi dam bañ ne démb la bis penc. Ñu ngi jéglu lu baax a baax. Yal na Yàlla boole dimbali, defal tawfiix, xiir na ci njub te saxal na ci, te def na dëgg dëgg taalibe Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nangul sunu taalibe. Ñaan kilifa gu mag gi sunu boom yàggal ko fi loolu te wér ko, Seex Sidi Muxtaar, ba mu àggale yéen yi sembal Sëñ Tuubaa lépp ak Seexul Xadiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الله رب العالمين صلى على الهادي الأمين في الملأ المكمل عن روحنا والجسد. الله رب العالمين صلى على الهادي الأمين في الملأ المكمل عن روحنا والجسد. فتآفات أن لم يرى قط وأول لن يرى لمن آيات سيارة لم مبوسا. قد قاد خير المرسلين لي بخير المرسلين وبشهاب الأكمال خدمة خير البشر. جيلي يا حب الله ما بلا شيء دخما لي وللمنى جما بلا أذى أو كدر. نفى لخير الله وما يود دلتلال من للجنان بالهلال خادني بالخدر سبب بقاء كوني يا خديم خنوني يا بمن عاد مسوني يا به أني المكدري رد ساقا أول هيوب باخ يهل الخيوب لخير ذات والجيوب سنت حني تكدوري أدم ربي بنا للرواني مربونا ومن زاد خربانا خرباري.